Kooku nga tudd muy jàmbaar ji nga wax, muy Cheikh Ibrahima Fall, da di sëñ Tuubaa kenn mënta doon jàmbaar fi moom, waaye su amoon keneen ku ñuy tudd ne jàmbaar, kooku mooy jàmbaar. Ndax li mu wax mooy dama gis ker ci lëndëm, te defe naa loolu mooy li gën a jafe. Fekkuk lëndëm nga xàmmee ne fii ker a fi ne, loolu jafe na. Ñu ne ko ah Ibra Fall, bi nga xàmmee ker ci lëndëm noo def? Mu ne dama faa toog ba bët set rek, bi bët setee ku ñëw xam ne ci ker laa toog. Kon loolu bokkoon na ci li gën a yéem nit ñi. Moom mi Cheikh Ibra nag, boo ko toppee ci wetu baayam, yaa ngay jëm ca Damel Mandesit Amadou Fall mi ko jur, ci géñoog dameel yi yilifoon Kajoor ci la bokkoon. Kon wetu nde baayam ci rax yax bu rëy la bokk. Wetu ndeyam itam ci li tubaab di wax érudit, maanaam boroomi xam-xam, doomi néegi soxna, doomi soxna, ci la wetu ndeyam soqe, muy njare wàqi. Sëñ Asan Njaay mi newoon fi sëñ bi, way juru sëñ Daaru Asan Njaay, nijaay la woon ci Cheikh Ibra. Cheikh Ibra fekk na ko fi sëñ Touba. Kon moom booy xool ne fi mu bokk fépp fenn ci tuutiwut. Kër ndeyam gi mu bokkit moo tax ñu jàngal ko alxuraan ba mu wattu alxuraan.
Cheikh Ibrahima Fall ku ko bëgg a waxtaanee, la ngay jëkk a wax mooy nga xam ne bu doon ne darajey àdduna wala ndombal tànkul àddunaa ko yitteel, kon mënoon na koo amee cay maamam, ndax lu mu doon la. Ndax ku xam Cheikh Ibrahima Fall, xam aw askanam, xam nga ne ñoom ay dammel lañ. Kon ñoom moom bokkoon na ci ñi war a yilif Kajoor, war leen a moom.
Doomi Sëriñ Modou Rokhaya Fall ak soxna Seynabu Njaay, bokk ci néeg bu tedd bu baax, di ay gor, di ñu yàgg ci diine. Waajuram wa Sëriñ Modou Rokhaya, benn wàlliwu tukkulóor wu mag wu mas a jóge Fuuta mas na ko wax ne ko boroom jamono bu feeñee sa doom ji dina bokk ca ña fa gën a siiw ci ñi di ko tudd. Booba xamut lu ñuy wax ndax kilifa la. Wàlliwu tukkulóor wu mag wu sant kan jóge Fuuta ñëw. Kër ndeyam njare ku ne xam na ko ci wàllu diine, ci wàllu alquran, ci wàllu yar, ci wàllu jàng. Bu njëkk sax benn buur daawu fa dugg di laaj lemp ngir sagal gu leen yàlla sagal, wormaal gum leen wormaal ci barkeb alquran ak dund ga ñuy dund diine. Cheikh Ibra gane foofu jamono ci diggante ku tedd, ñaar ñu tedd, soxna Seynabu Njaay ak sëñ Modou Rokhaya Fall.
Xam na nuy cosaanam, xam nañ ne garmi piir la, doomi buur dëgg la, xam nañ ne itam doomi soxna dëgg la, ndax ay waajuram ñu jàngoon lañ la, ku wattu woon alxuraan la, ku mënoon arab la. Tubaab yi seede nañ ko ci seen archive yi tubaab yi. Boo fa demee dañ naan Cheikh Ibra ku xamoon alxuraan la, ku daan wax arab la, di ko bind.
Doomi soxna la, ku jàng li ñëpp di jàng. Du nu ñëw sax ci Jazbul Murid ak yeneen yi mu bind, ndax loolu moom dañ waaye Cheikh Ibra fa mu yaroo mënee su faa yaroo ba noppi te doonoo borom xam-xam. Ña ko séq moo tax bi muy jug di wari Sëñ Tuubaa nag baatin da cee feeñ bu mag boo xam ne murid yi jàngale ak di déglu yépp war nañ koo xam.
Loolu rek tegtal la ci nitu nguur la koo xam ne ba Serigne Touba ñëwagul ay maamam bokk na ci ñi daan yilife, te Cheikh Ibrahima Fall bokk na ci ñi waroon a yilife. Kon loola rek doyoon na ca ngëneel ak tedd nga. Mu nekk doomi soxna joo xam ne it dafa jàng ba dégg alquran, dégg xam-xam, moo ko yombal tegtalu Serigne Touba. Mu amee ca nag la nga xam ne moom la ñuy tuddee fadlullah ak rahmatullah, ngëneelul yàlla loo xam ne ku ko soob la koy jox ngir innal fadla bi yadillah yuuti man yasha. Waaye am ci yërmande yàlla ji nga xam ne moom it borom bi subhanahu wa taala, wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yasha.
Maganteeg sëriñ bi 3 at. Taarix nag moo baaxu na, buñ nee 1850, buñ nee 1852 Sëñ Tuubaa ci la feeñ, neel 53, 54, 55. Buñ nee 55 la dolli ca 3 at rek. Cheikh Ibra daal ak Sëñ Tuubaa 3 at lañ magantee, 3 at tim lañ jiitoontee ci àdduna. Muy ñaar ñu yàlla dëppale seeni mbir te boole leen.
Dafay mel ni it Li tax Cheikh Ibra Fall mbiram yéeme mooy ni mu nekkee ci digganteem ak Cheikhul Khadim ak ni mu doon raase Serigne Touba ba mu agseegul ca moom. Xam ngeen ne man ngaa misaal ne Serigne bi jiitoo na ko àdduna ci 3 at ci zahir. Ci ni ñuy nettalee dañuy wax ne Serigne Touba moo ko magee 3 at, Serigne bi it moo ko jiitoo ca boroomam 3 at.
Cheikh Ibra itam dama bëgg ñi dellusiwaat seen xel ci moom tuuti. Dellu siwaat bi mooy lan? Moo di nit du namm ku mu xamut, te ñëpp nangu nañu ne Cheikh Ibra doon na wër Sëñ Touba.
Waaye ñu xam ne kon lu jiitu loolu rek bépp béréb bu ñuy tudd Serigne Touba wala ñuy tudd ku baax, Cheikh Ibra Fall dem na ca béréb boobee teew fa ngir xool ba xam kii bokk naa ki muy seet. Te loolu feeñee ca xaatabante ba digganteem ak Cheikhul Khadim ba ñu gisee. Lu jiitu loola it Cheikh Ibra Fall Serigne Touba Serigne Moussa Ka dafa nettali loo xam ne mënees na caa jànge ne ndake kat Cheikh Ibra moom boroomam ci boppam moo ko tegtal Serigne Touba ngir mu jóg ci. Ndax da ngay dégg mu ne sëñ Moussa Ka ne mas nay xibaar ak jébbuloom bay wax ne Yàlla mi ko moom moo ne ko Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe.
Cheikh Ibra ku yàgg la. Dégg nga, mas nay xibaar ak jébbuloom, danañ ci ñëw bay wax ne Yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Xam nga mënoon naa def intermédiaire ne diw moo ne ma, waaye Yàlla moo ne ma. Sëñ Moussa Ka it wax na ko, nee na ko Moussa mu ne Faal, mu ne Sëriñ Bamba séen ko taxut nga di ko laal, maa ko séen maa ko laal.
Nga nee na Cheikh Ibra mas nay xibaar ak jébbuloom, ko Cheikh Ibra moo ko doon nettali bay wax ne Yàlla mi ko moom nga xam ne mooy rabbil izzati, mooy suñ borom, moo wax Cheikh Ibra Fall ne ko yow Bamba moo la moom. Loola yi dëppoo nag way wi nga xam ne kenn ci sëti Cheikh Ibra Fall te doon ci mag indi na ko, tegtale na ca loola nga xam ne dafa tëgge woon xasida gi jadduna Ibrahim, nga xam ne ma ngi ko tàmbalee ci alaaka yaa xil man bil amsi arshada da qalbin salimin saa ilayhi mubtadiru kafaaka min baad majdan anna hadiyahu awha ilayka sulukan xayra mubtakiri. Ba wax ko ne ko isqaala rabbuka aslim qumta murtaxila ila alxadimi bila kibrin wala nasari. Loolu boo ko nattee day nuroo ak waxi Cheikh Moussa Ka jooju, mooy sa borom ci boppam moo la wax isqaala rabbuka, Yàlla moo la wax yow Cheikh Ibra Fall demal jébbulu ci Sëñ Touba. Cheikh Ibra Fall bi mu jógee di wër Serigne Touba, fu mu dégg ku mu nuróolu tur rek dem na fa ngir defal làmb Serigne Touba. Waaye li gën a yéeme moo di béréb bu mu ko daan seete da koy natt. Xam ngeen ne kër Mutu fa Touré Cheikh Ibra tërbiye na fa 3 at yoo xam ne guddi gu jot kaamilub alxuraan lay naafila, te buy naafila benn tànk lay taxawee, bu xaaj bu njëkk bi jeexee mu wàccee tànk boobu taxawee beneen tànk bi. Bu fajaree nag suñu borom da koy gaaral jaamu yar ak awliya yépp, bu ko defee mu raw leen. Day wax ne garab bu la sutul du la mën a may ker, kon ñi bokkuñu ki may seet bokk ci di wër Serigne Touba.
Li ko indi fi sëñ biit damay wax ne lu jafe la, te foofu la wax ji nekk.
Xam ngeen dëkk bi ñuy wax Siin Lay Kan, Siin Lay Kan Cheikh Ibra dafa ñëw di baagante diggante jàkka ji ak armeel yi, di tudd Yàlla ak di defi nawaafil. Waaye la fa jóge ci barab yi na Cheikh Ibra ki ngay wër bu doon jëmma, bu doon kër ci kër la nekk. Bornu bu njëkk ba ma nga Badar Gueye, ci la Cheikh Ibra ñëwee Badar Gueye ba na mu demee Taïba Ndakaar. Loola gise fa sëñ Maxtaar Touré ak mag ñu baax ña nga xam ne ñoom la sëñ Tuubaa yónni woon, mu gis leen nag tegtaloo leen, topp leen ba ñëw ci kër Cheikhul Khadim.
Sëñ Maxtaar Touré ñëw fa, sëñ Tuubaa jox ko kaamil alxuraan ak mbalaanum tëndal, ne ko demal nga joxal ma ko Bamba moomee, nee ko maa ngi féddali kóllëre gi doxoon diggante Sëriñ Mandumbe Mar Silla ak Momar Anta Sali. Dégg loolu bu baax de, Bamba Silla Bamba Mbàkke lu garaaw la. Maa ngi féddali kóllëre googu. Bi sëñ Maxtaar Touré duggee ci dëkk bi rek, Cheikh Ibra tàggoog sagoom. Ah, sëñ bii may gis day bëtam yii gis na ki may seet. Daan ne ko ku baax ki na nga def? Mu ne ko maa ngi fi. Mu ne ko foo jógee? Mu ne ko Mbàkke Kajoor. Mu ne ko kafane nu mu tudd? Mu ne ko Ahmadou Bamba Mouhamadou Mbàkke.
Mudu Mbàkke la tudd. Mu ne ko ndax mën nga ma faa yóbbu? Mu ne ko mën naa la faa yóbbu de, waaye man daa am fu may jàll, xanaa su ma wàññi ko. Ni ñuy wax noonu rek fekk Cheikh Adama Gueye moom amoon na ci àll bi weer di yalwaan. Xoolal ñaar ñii nga xam ne ñoo bokk fu ñu nekk correspondant ci biir dëkk bi. Daal di ñëw moom it ci sëñ Mandumbe Maar moomu jaar fa di ko siyaare, sëñ Bamba Sylla moomu di ko siyaare. Dégg nga sëñ Moussa Ka ne Maxtaar Touré nga yenn joor yenn ko jëm Mbàkke Kajoor, Seex Bamba yónni ko ci buur, Seex Ibra topp cay fexe. Ba mu gis fa nag Seex Adama Gueye sànni mbiram dal di ca ngoy, ba mu wan ko Bamba mbër mu rëy, sëriñ ba naa ko foo fexe. Ba mu wan ko Bamba mbër mu rëy, ba mu gisee Seex Adama da ko ne bala maa amati jàmm daal yow danga ma wan sa sëriñ bi. Maxtaar Touré moom wax naa ko waaye lay na ma ba dem, waaye yow mii moom bala ma laa ba danga ma yóbbu Mbàkke Kajoor.
Cheikh Ibra Fall it ba muy ñëw ci Serigne Touba, bisub weeru koor la, bisub dibéer la, 20 fan la. Ndax loolu it Serigne Moussa Ka moo ko nettaliwaat, moo wax ne ma wax la bis ba ngir mu wóor, bisub dibéer la. Kon bisub dibéer la di 20 fan ci weeru koor la Cheikh Ibra moom it gisante ak Cheikhul Khadim, la jébbalu ci moom. Kon bu fekkee gisante gi jiitu na it, waaye joxe boppam ngir mën a misaal moom man koo leeral ci 20 fan yooyu la ci weeru koor.
Bi mu yegsee fi sëñ bi, sëñ bi bi mu ko laajee lu doon i tànkam, da ko ne dama bëgg àgg ci Yàlla. Ku gëstuwutoon Yàlla, toppoo woon Yàlla, doo xalaata yegg ci Yàlla. Kon damay defe ne baat boobu itam baat la boo xam ne bii war nañ cee taxaw xoolaat xam kan mooy Cheikh Ibra. Waaw, mu ne suta topp Yàlla ba yaakaar ne war nga caa yegg ci caaxaan, mu ne su ko topp Yàlla ba war caa yegg ci ay fo ak ci wéyalu la neex ak sa bakkan. Kon loolu it nañ ko seet ba xam kan mooy Cheikh Ibra ak lan la doon jàngale.
Serigne Touba bi ko Cheikh Ibra gisee rek, baat bi mu ko jëkk a wax moo di man de dama bëgg egg ci Yàlla. Serigne bi da ko tontu nag wa anna hadha siraati mustaqiman fattabihu, yoon wii kat mooy yoon wi, mooy siraatul mustaqim, te mooy li Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te mooy julli ak woor ak natt asaka ak aj Makka ak mboolem jëf yu baax yi ci aju yëpp. Cheikh Ibra xaatabante moom ci xamal ko ne ko man damay topp tànkub Yàlla ba mu sos sa kër, bu fekkee ne fii la rek ma toog fi, bu fekkee du moom it nga wax ma fi mu jaar ba ma mën a génn. Kon loola mel na ni baat la bu dëgër, baat la boo xam ne it borom pas-pas bu wóor, borom wàccaay wu dëgër, borom laxasaay gu kawe moo mën a waaja noonu.
Bi sëñ bi xamee ne li mu wax jaaxal na ñim fi fekk, sëñ bi da koo tontu ci tontul koo xam ne kii day wax wax ju nitoo di ko, ndax moom lañ ko jàpp. Sëñ bi ne ko kooku ngay wax de bu ma xamoon fu mu ne doo ma fekk fii. Loolu waxin la, waaye sëñ Tuubaa xam na Yàlla ndax mi ngi doon topp Yàlla. Waaye baat bi sëñ bii wax la bëggoon mu leer ci nit ñi, ñu xam kii wax ak moom kan la ak ki muy waxal kan la. Sëñ bi ne ko kooku ngay wax bu ma xamoon fu mu ne doo ma fi fekk. Cheikh Ibra ne ko man de damay toppi tànkam ba mu agsi fii fi yow, fi yow laa ko mujj a gise. Soo ma nee ma nga nee ma jàll, soo ma newut ma nga nee nag ma yem fi yow ba may am Yàlla.
Mu ne ko ndongali, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dandu sil, ana lu doon say tànk? Mu ne ko yegg ci Yàlla. Sëñ Tuubaa ne ko boo nu fekkoon nu yegg ci Yàlla doonu fekk noonu. Mu ne ko man damaa topp tànk bi Yàlla ba mu sooyee ci sa biir néeg bi, ma topp génneel ma tànk bi, soo ma ko génnewaatalee ba mu génn kër gi ma topp ko dem, waaye damaa topp tànk bi Yàlla ba mu sooyee ci sa biir kër gi.
Ba mu fekkee sëñ bi itam, sëñ bi day jàngale, mu fekk ko Mbàkke Kajoor wax ak moom kàddu yooyu. Lu doon say yitte, mu ne ko bëgg ko mu àggale ci Yàlla. Kon moom ci boppam Cheikh Ibra xamoon na ne àgg ci Yàlla it nit mënulu ko boppam. Waaw, nit mënulu ko boppam, da ngay lonk ci kenn kooko yegg yeggale la. Waaye Yàlla li may wax desut groupe dal ci koom, déedéet, ni quartier mel colonne couvrée dañuy rang rek benn par benn la Yàlla di recevoir. Ka mën a yegg nag moom la ñi ci des ñëpp lonk ci gannaawam mu yeggale leen. Ku yeggut it mënta yeggale kenn. Kon ñaari wax yooyu, yëf yooyu jar naa xam. Cheikh Ibra xam na ki mu doon seet, xam na ne kooku mën naa àggale ci Yàlla. Bu fekkoon nit ñi fa fekkit wax ko kàddu boobu, kon def naa ne sëñ bi dana doxeek ñoom neneen nu dul ni mu doon doxeek ñoom ba tey. Loolu xëy na xam-xam yitteeloon na leen, waaye àgg ci Yàlla kon dama ne xëy na yitteelu leen woon, ndax tudduñu boobu baat. Cheikh Ibra fa ñëw wax baat boobu, ba mu ko waxee ñi dar seeni gémmiñ, dama bëgg ko ma àggale ci Yàlla.
Bi mu jaayanteeg moom it, Serigne Touba dafa xaatabanteeg moom ci pas-pas. Cheikh Abdoul Bachir Nettali na ko ci Minanul Baaxil Xadiim. Sëriñ bi waxoon ca baat ba mu tàmbalee faxal bi yaa Ibrahim bi anni ana lawnu aji min aadaarihi ba ila axiril abiyat. Muy yow kat na nga xam ne Ibrahima Fall bi may ñëw jamono man Cheikhul Xadim bu ma fi fekkuloon dara, waaye wóor na ma ne jant bi daana tiim yonent bi, weer bi daana ko tiim, daana dox ci suuf si, biddiw yi di ko tiim, fekkuma fi dara, danaa ca tegtaloo ba am ngërëmam. Cheikh Ibrahima it xamal ko ne ko may it ki may seet bu fekkoon ne gisuma woon jëmmam it te gis bàmmeelam, danaa taxaw ca bàmmeel ba liggéey ca ba am ngërëm la ma doon sàkku.
Sëñ Basiru nag moo nettali ne Cheikh Ibrahima Fall moo ko nettali ci Minanu Baaxil Xadim, mu ne hakka alayya muriduhul kabir asayxu Ibrahima Fall wa huwa min fursaani niyati til wa sayqihi qaala lii inna awala ma aqatu alayhi sayqi radiyallahu anhu min al ahdi wal bay' qultu lahu inni lam yuxrijni min bayti ila talabu shayqin muwassilin ajidu min alihi nooru xaqin tandafihu amamahu sulumatul xalq wa tanjali bihi ayatul xaq law lam ajid ahadan miman haasihi sifatuhu ila qabruhu la balagani sidqu niyati fihi amali. Sëñ Basiru moo nettali mu ne hakka alayya muriduhul kabir asayxu Ibrahima Fall wa huwa min fursaani niyati til wa sayqihi, murid bu mag ba nga xam ne daa bokk ca jàmbaari Pastef ya ba xaw a mel ne sëñ Tuubaa, wa huwa min fursaani niyati til wa say, bokk ak sëñ Tuubaa pas-pas ak yéene. Nee na lam ma njëkk a wax ci sama baay bu baax ba ci jaayante akuk jébbulu, qultu lahu, lam ma njëkk a wax inni lam yuxrij ni min bayti ila talabu shayqin muwasilin, dane sëñ Tuubaa génnuma sama kër lu dul wut sëriñ bu yegg dëgg ci Yàlla tey yeggale nit ci Yàlla. Hajjudu minaa lii nooru xaqin tandafi amaamahu sulumatul xalq, sëriñ boobu day am leeru dëgg gu nekk ci moom, noorul xaq, teyit day mën a wuññi lëndëm lëndëm yi jamono, teyit day mën a def lu ab yonent defoon, sëriñ boobu day am droit mën koo def. Tey day ànd ak ay kiimaan yoo xam ne watan jëli bi ayatul xaq, tey day ànd ak kiimaan yoo xam ne lu ab yonent defoon nit kooku dina am droit def ko, te mooy doon wutaat lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf. Daak ne ko nag law lam ajid ahadan mi man haasihi sifatuhu ila qabruhu la balaxani sidqu niyati fihi amali, su ma gisul dara lu bokk ci sëriñ boobu lu koy tegtale moom sëriñ boobu, waaye ila qabruhu ñu ne bàmmeelam a ngi nii, la balaxani sidqu niyati fihi amali, dinaa yeggale sama dëggu ak sama yéene ak sama pastéef ci bàmmeel boobu, di liggéeyal bàmmeel bi, di liggéeyal bàmmeel bi ba yoonu murid taxaw. Am naa pastéef boobu.
Muy beneen ñetteelu tomb boo xam ne bii bu jara taxaw la. Waaw, Cheikh Ibra bi mu ñëwee xam na li ne fi sëñ bi, ca la bëgg itam. Sëñ bi it xamal na ko ne li fi nekkat mën nga cee am, loo fi amewut rek ci yow. Cheikh Ibra ne ko lu ma fi amut dafay amut. Kon moom it fas faa yéene bàyyi dara. Loolu itam di tomb bees war a mën a xam ci diggante boobu. Waaw.
Sëñ Tuubaa ne ko akasa man mi de yonente sallallahu alayhi wa sallam mi may liggéeyal, su ma fekkutoon ci moom dara luy tegtal na yonente bi jaaroon na fi, waaye wér na ma ne asamaan si yee ko doon tiim, bidiw yi yee ko doon tiim, suuf si ci lay dox, sama bëgg ak sama dogu ak sama pësteef dina ma may li may wut ci yonente bi. Mahat mahabbatiyal muxtaara sayidina hubbil maxaaniya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaahu lahu habdan qadiman lahu muskaani di sanada yubajjilu kulli kullaka al yawma maqadin wa insa rabbi la ura dahra sawani. Muy al iradatu qawiya, muy décision ferme bi sëñ Tuubaa amoon ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Ibrahima décision boobu la am, moo tax sëñ Basiru ne wa huwa min fursaani niyati til wa sayqihi, dafa bokk ca jàmbaari Pastef ya ba xaw a mel ne Sëriñ Tuubaa ci Pastef. Nee na mu wax ko la fa moom, kee wax ko la fa moom, ñu waxante, xam ne ñoom ñaar ñu wax ñëpp kenn du ci gone, kee wax ko la fa moom, kee wax fa la ko moom, mu xam ne gis na ko ko moom, mu daal di fab mbiram joxe.
Fi ngay xamee yéem ak Serigne Touba mooy ñi mu tërbiye yëpp la mu leen jëkk a jàngal mooy al i'rad an dunya al faniya wal iqbal ila llahi bil kulliya, dëddu àdduna dëgmal Yàlla. Da koo xamal ne ko àdduna moom li muy rëy rëy mënoo fi am lu toll ni mbaar. Cheikh Ibrahima ne ko bëgguma fi lu toll ni karaw. Kon loolu wane na ne moom it àdduna yitteelu ko, àdduna taxu koo jóg. Ca béréb boobee nag jaayante ga ci Cheikh Ibra ak doxinu sell wa nekk ca moom ak melo wa, mu tàmbali nag sóobu nag mbir mi ñuy tudde tarbiya. Tarbiya Serigne Touba ci fas yéene seet la di bëggam, jaayante goo xam ne tarbiya ga wala la mu doon sàkku mënoon naa doon fanweeri at wala 15 at, waaye neen li Damel Samba Lawbe yilif Kajoor moom laa tarbiya Serigne Touba, suuf si attanatuma.
Ba ñu fasante itam sëñ bi laaj ko ci nu mu bëgg a def ba yegg ci Yàlla, mu ne ko liggéeyal la ba jot sa ngërëm. Kon wane na weneen yoon woo xam ne wii kon bokkut ak julleeg woor ak li ndekete mënees naa àgg ci Yàlla ci liggéey.
Liggéeyal sa moroom, loolu mooy xitma. Liggéeyal Yàlla ci jaam yi, looloo tax ñu naan xitma. Neneen nu ko waay firee nag, su ko neexee mu firee ko, waaye man suma gis-gisu bopp loolu laa jàpp ne mooy xitma. Liggéeyal jaam yi, liggéeyal Yàlla ci jaam yi, waaw, ba yegg ci Yàlla. Ba ko sëñ bi fasloo itam na ko fasal li nga bëgg ci sa jumtukaay liggéey yi. Fii de loo fi amut Ibra Faal ci yow. Sëñ Tuubaa Seex Ibra da ko tontu ne ko fii de lu ma fi amut dafee amut.